الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Awnaka ya muin wa bika nastain, wala xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yu tedd yi, di leen ziyaar bu baax ci bis bi nga xamee ne moo dëppoog alarba 8 fan ci rakkaati gàmmu atum 1445 ci gàddaay gi. Di ñaanal ñépp jàmm, rawatina nag sun mbokki jullit yi nga xamee ne ñoo nekk ci ay xat-xat. Di ñaan suñ boroom xafidu sun ummata xayri mursali an alladina kafaru bi rusuli. Suñ boroom yàlla na Yàlla aar xeetu yonent bi ci pexem bépp noonu. Kon suñ mbokk yi dëkk Palestine, ñoo ngi leen di ñaanal suñ boroom may leen ndam ci seen kaw yi noonu, te sàmm leen, aar leen, aar bépp jullit bu nekk ci xat-xat. Di am mbégte nag di ñëwaat ci fàttalente, ndax suñ boroom moo wax ne ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, addiinu an nasiha, diine laabire laabire la. Kon ñu bëggoon a ñëw ngir fàttalente rek ci tomb bu am solo ci sunu mbiru diine, te mooy azikr, tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag, ni ko gaa yu baax yi waxe, mooy moo gën a mooy bunt bi gën a gàtt ngir àgg ci suñ borom, mooy yoon wi gën a gàtt ngir àgg ci suñ borom. Bu nu waxee àgg ci suñ borom nag, jubluwoon ci ne suñ borom dafa nekk ci ab palaas boo xamee ne nit ki day dox wala mu yéeg dara ngir àgg fa, ndax suñ boroom moom moo sàkk béréb, moo sàkk jamono. Kon jomm na di nekk ci béréb. Waaye bu ñu waxee àgg suñ boroom, liñ ci jublu mooy xam suñ boroom, xam ko xam-xam boo xam koo xamee ne day jural nit ki ragal ko ak màggal ko ak rus ko. Loolu lañ jublu ci xam suñ boroom. Ibnu Ataa'illahi dafa wax ne wusuluka ilallahi wusuluka ilal ilmi bihi, wa illa fajal rabbuna ay yettasila bihi shay aw yettasila huwa bi shay. Nee na àgg ci sa boroom wala àgg ci suñ boroom mooy àgg ci xam ko, ndax Yàlla màgg na màggay boo xamee ne day jokkoo kenn, kenn dana jokk ci moom wala muy jokk ci kenn. Kon suñ boroom nekkut ci bërëb waaye nekkut ci temps, ndax moo sàkk bërëb, moo sàkk temps. Kon ni àggee ci suñ boroom mooy sunu bëgg-bëgg ak sunuy bànneex bañ ñoo gàllankoor ci ñi xam suñ boroom ak ragal ko ak màggal ko ak di ko bàyyi xel. Loolu moo tax Abul Qasim al Qushayri di leeral Njariñul zikr. Nee na azikru unwaanul wilaaya wa manaarul wusla wa taxqiqul iraada wa sixatu wa alaamatu sixatil bidaaya wa dalalatu sixati nihaaya safaa nihaaya, fa laysa waraa dikri shay'un wa jamiul xisaali almahmuda rajaa ila zikri wa manshauha. Nee na tudd Yàlla ak fàttaliku suñ boroom mooy màndargam wilaaya, waaye mu itam mooy wane di làmp bi nga xamee ne ci la ñuy xàmmee ku àgg ci suñ boroom. Waaye pas-pas nga xamee ne ñépp ak bëgg suñ boroom ak na mel namuk suñ boroom, li ñu koy fàggul mooy tudd Yàlla. Waaye itam mooy wane wéruk njëlbeenuk ci soobu jëm ci suñ boroom. Waaye itam mooy tegtale ki nga xamee ne àgg na ak sellam, zikr moo koy tegtale. Nee na bépp jikko ju rafet day dellu ci tudd Yàlla, waaye itam ci tudd Yàlla lay sosoo. Kon njariñul zikr kenn mënu koo lim. Suñ boroom nee na fazkuruni azkurukum. Loolu rek buñ ci yemoon moo doy sëkk ci leeral njariñul tudd Yàlla. Suñ boroom nee na na ngeen may tudd, na ngeen may fàttaliku, man it ma fàttaliku leen. Xam na ne suñ boroom du fàtte, waaye lim jublu ci fàttaliku gi mooy sàmm ñu, aar ñu, yitte wooñu. Te ku suñ boroom sàmm nag aar ko, da nga ñoŋ. Waaye bokk na ci lii wane ngëneelul zikr, wax ji suñ boroom wax te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nettali ko ne ana inda zanni abdi bi wa ana maahu xiina yazkuruni, in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu minhu ziraan, wa in taqarraba ilayya ziraan taqarrabtu minhu baan, wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Suñ boroom nee na maa ngi nekk fi sama jaam lim njort ci man rek, foofu laa nekk. Moo tax di yaakaar dafa am solo. Nit ki lim yaakaar ci suñ boroom rek, suñ boroom nee na loolu laa koy jox. Waaye nee na maa ngi ànd ak moom bu ma dee tudd wala mu may fàttaliku. Ana maahu xiina yazkuruni. Suñ boroom nag ni muy ànd ak ñun, ni ma ko waxee, mooy ci sàmm ak yittewoo. Nee na bu ma tuddee ci boppam, bu ma tuddee ci am xelam, ma tudd ko ci sama bopp. Bu ma tuddee ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu gën a baax mbooloo mi ma tudd. Kon loolu rek doy na ngëneel ci ngëneelul tudd Yàlla. Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñ bunt ci suñ boroom, moom it mi ngi leeral ci téere Masalikul Jinaan ngëneelul tudd Yàlla. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari, wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Wa qultu man taraka zikrallahi li zikri gayrihi fa xumrullahi, fa kayfa yansa aw yuxaafilu lwara zikra alladi xalaqahu musawwara, wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul riwaaya. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu Nee na sax ci tudd Yàlla, nee na moo gën a màgg ci lépp loo xamee ne ab murit mu ngi koy baril. Kon lépp lu murit di baril, li ci gën mooy tudd Yàlla. Daane nag maa ngi wax loolu te dama koy wax ca kaw, duma ko wax ci ndànk, te faalewuma aw kuy weddi. Te képp ku may laaj fu mu ko teg, nee na na nga jàng la jiitu wala tujaadilu ahlul kitaab, ndax la ko jiitu mooy wala zikrullahi akbar. Suñ boroom nee na tudd Yàlla moo gën a màgg. Cheikhul Xadim teg ci ne képp koo xamee ne danga bàyyi di fàttaliku suñ boroom ak di ko tudd, di tudd kaneen, na nga xamee ne sa xel daa matut. Xel mu manqué mooy waral nit ki bàyyi tudd Yàlla di tudd kaneen wala muy fàttaliku kaneen. Ndax naka la ñuy fàtte wala ñuy sàggane ki nga xamee ne moo sàkk ñépp? Te nee na tudd Yàlla mooy njëlbeenuk ak wilaaya, waaye itam bàyyi ko mooy jeexitalu ak mbewte. Kon tudd Yàlla mooy waral wilaaya, waaye itam bàyyi ko mooy mbewte li gën a yées. Baax na nag ñu wax lan mooy tudd Yàlla, ñu leeral lan mooy tudd Yàlla. Leen jublu ci tudd Yàlla mooy fàttaliku ko ci sunu xel ak sunu xol, fàttaliku ko ci sunu xel ak sunu xol mooy bàyyi xel suñ boroom. Te loolu la ciy firnde wax ji suñ boroom wax ci Alquran ne: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa wa duna al jahri min al qawl bil ghudwi wal asal wala takun min al ghafilin. Suñ boroom nee na na ngeen di tudd Yàlla ci seen bopp, maanaam seen xel, ànd ak tarxulu ak ragal ko, ci lu dul ngeen di ko wax ci kaw ci suba ak ngoon, te bu leen bokk ci ñiy sàggan. Kon tudd Yàlla mooy nga bàyyi xel suñ boroom ci sa xel. Làmmiñ wi nag ab jumtukaay la ngir loolu mën a nekk. Ab jumtukaay laaj la ngir nit ki mën a àgg ci bàyyi xel suñ boroom ak di ko fàttaliku ci xolam. Bu fekkee nag loolu dafa jafe nit ki, maanaam di ko bàyyi xel daf ko jafe, wur koo bàyyi, wurta découragé ci tudd Yàlla ci làmmiñam. Maanaam bu fekkee mi ngi tudd Yàlla ci làmmiñam, waaye xel mi mi ngi nekk ci leneen, di soxlawoo leneen ci mbirum àdduna, wurta tax jaam bi bàyyi tudd Yàlla ci làmmiñam. Ndax jëmmi tudd ko ci sa làmmiñ rek lu baax la, jaamu Yàlla la, donte nag matut. Li mat mooy làmmiñ wi ànd ak di teewlu baat yi muy wax ak melo suñ boroom yi muy tudd. Waaye bu fekkee munta àgg foofu itam, wurta bàyyi tudd ko ci làmmiñam, ndax ni ko Ibnu Ataillah waxe: falaala zikruhu maa wujudil xafla yarfaahu ila zikri maa wujudil yaqaza, wa hada naatu luqala. Wa laala zikrahu maa wujudil yaqaza yarfaahu ila zikri maa wujudil xudur, wa hadihi sifatul ulama. Nee na mën naa am Tudd gi mu koy tudd ci làmmiñam, àggale ko ci di ko tudd ànd ak yeewu, maanaam di teewlu li muy wax. Nee na te loolu mooy melow boroom xel yi. Waaye mën na am itam bu àggee foofu, bu àggee ci di tudd Yàlla ànd ak yeewu, loolu itam mën na am mu yéegi ko ci mu àgg ci di ko tudd ànd ak teewlu, mooy xudur, te loolu mooy melow boroom xam-xam yi. Waaye itam bu fekkee mi ngi koy tudd ànd ak teewlu, suñ boroom mën na am tudd googu yëkkati ko ci mu àgg ci dootu yëgati lu dul suñ boroom. Loolu nag martaba bu kawe la, mën na àgg ci yëgatoo dara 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 lu dul suñ boroom ak i meloom. Nee na loolu mooy martaba al muhaqiqina min al awliya. Kon jaam bi wurta bàyyi tudd Yàlla saa su nekk, donte day yem, tudd ga day yem ci làmmiñ wi dong, war koo bàyyi, ndax jëmmi tudd Yàlla ci saw làmmiñ rek lu baax la. Waaye nag tudd gi gën a mat mooy muy tudd Yàlla ci làmmiñam ànd ak di teewlu maani ak maanaa ma mi wax, bañ a di soxlawoo wala xel mi di nekk ci mbirum àdduna. Bokk na ci li nga xamee ne nag tudd Yàlla da ko jagoo mooy jaamu Yàlla gi nga xamee ne suñ boroom wutalu ko waxtu. Amul benn waxtu lu dul sàkku nañ ci jullit bi muy tudd Yàlla, moo xam càkkuteef loolu dafa war wala ñu sopp ko. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma ne lam yafridillahu taala ala ibadihi faridatan illa jacala laha xaddan macluman summa xadara ahlaha fi xaali al-uzri gayra zikri fa innahu lam yajcal lahu xaddan yantahi ilayhi wa lam yacdur axadan fi tarkihi illa maxluban ala aqlihi wa amarahum bi zikrihi fi l axwaali kulliha. Nee na suñ boroom farataalu ci jaam bi farata lu dul daf ko wutal ab daytal, daf ko wutal dayo buñ xam. Nee na ba pare itam jox ngànt képp koo xamee ne danga am ngànt ba mu des tudd Yàlla. Tudd Yàlla suñ boroom wutalu ko ab dayo, wutalu ko waxtu, wutalu ko nu muy toll, dayo boo xamee ne ci lay yem. Waaye itam mooyut kenn ngànt ci mu bàyyi ko lu dul koo xamee ne dafa tàqale ko ak xelam. Nee na suñ boroom daf ñoo digal ñu tudd Yàlla ci jamono bu nekk, ndax moo wax ne fazkurullaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nee na na ngeen di tudd Yàlla bu ngeen taxawee ak bu ngeen toogee ak bu ngeen tëddee. Dellu waxaat ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kathiran, ne yéen way gëm yi ni ngeen tudd Yàlla tudd gu bari. Tudd gu bari googu nag ni koy firee mooy ni ngeen koy tudd ci guddi ak bëccëg, ci suuf si ak ci géej gi, bu ngeen dee tukki ak bu ngeen tukkiwut, ci jamono yu ngeen amee ak yu ngeen ñàkke, ci jamono yu ngeen nekkee ci ak wér ak yu ngeen nekkee ci jàngoro, wala ci seen biir ak ci kaw. Kon na ngeen koy tudd ci jamono ju nekk, jamono ju nekk. Loolu nag nin koy mane mooy ni ñuy fexee ba tudd Yàlla saa su nekk mooy Jëf ju ñuy jëf rek di ca bàyyi xel suñ borom, xam ne suñ borom mi ñuy gis, mi ñuy dégg, mi ngi janoo ak ñun. Ndax moo wax ci alquran ne wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduuna fii. Neen amul benn mbir bu ngeen di nekk, wala ngeen di jàng alquran, wala ngeen di jëf bépp benn jëf, lu dul maa ngi jàkkaarloog yéen jamono ja ngeen di dugg ca loola. Kon bàyyi xel suñ boroom niñ koy defee ak tudd Yàlla niñ koy defee saa su nekk, mooy lépp lu nekk rek ñu bàyyi ci xel suñ boroom, xam ne mi ngi ñuy lu def, mi ngi ñuy gis, waaye luñ wax mi ngi ñuy dégg, luñ fas ci suñ xol xam na ko. Bàyyi xel googu nag ku ci àgg mooy ixsaan, mooy martaba bi nga xamee ne mooy martabatul ixsaan, nga xamee ne mooy martaba bi gën a kawe ci lislaam. Te loolu alayhi salaatu wasalaam wax na ko xadis bi nga xamee ne Muaz Ibnu Jabal moo ko solo an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anna rajulan sa'ala fa qaal ayul mujahidina a'zamu ajran? Qaala aktharuhum lillahi zikran. Qaala fa ayu salihina a'zamu ajran? Qaala aktharuhum lillahi taala zikran. Summa dhakara as-salata waz-zakata wal-hajja was-sadaqa, kullu zalika wa rasulullahi yaqulu aktharuhum lillahi taala zikran. Muaz ibn Jabal dafa solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa am góor gu ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana ñi nga xamee ne ñooy jihaar ci yoonu Yàlla, ana kan moo ci ëppale ak pay? Alayhi salaatu wasalaam ne ko ki ëpp ci ñoom tudd Yàlla. Nee na mu waxaat ko, laajaat ko ne ko ana gaa yu baax yi kan moo ci ëppale ak pay? Mu ne ka ëpp ca ñoom tudd Yàlla. Nee na moo ne ko mu tudd jullikat yi ak joxe asaka ak aj Màkka ak saraxe, waaye lu ci nekk rek alayhi salaatu wasalaam ne ko ka gën a ka ca ëppale lum tudd Yàlla. Kon loolu day firndeel ne tudd Yàlla ni ñu koy defee ci jamono ju nekk, ci waxtu wu nekk, mooy lépp lu nekk rek ñu bàyyi ci xel suñ borom. Waaw, loolu nag ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Ku nekk la nga nekk def ko ab liggéey, dañ cee war a bàyyi xel suñ borom. Niñ ciy bàyyi xel suñ borom mooy def ko nam gën a rafete, def ko nam gën a rafete, waaye def ko nam gën a baaxe. Te loolu mooy al ihsaan. Ndax ihsaan mooy fuglu suñ boroom ak gis ko ci sunu bëti xol. Loolu mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Nga bàyyi ko xel wala nga mel ne yaa ngi koy gis. Kon loolu ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Ku nekk la nga nekk, la ngay def, moo xam danga nekk ci njaay ak jënd, wala nga nekk sa bureau, wala nga nekk ca marché ba, wala ngay def politique, wala loo mën di def rek, war nga cee bàyyi xel suñ borom. Xam ne suñ borom moom lépp looy def mi ngi janoog yow, ñaari malaaka yi ñi ngi bind li ngay def te danga ko rendre compte. Kon Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp.
Def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, te yokk jàmm ci réew mi, def jàmm ci xol yi, boole ñépp ñu nekk benn.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.